رسول الله يوم نزوله.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Seen mbokku taalibe Abdoul Aziz Doucouré moo leen di nuyu, di leen ziyaar bu baax, indil leen émission bu bees nag fii ci Asfiyahi TV, ko muy jataayu xam-xam. Ngeen koy am dimanche bu jot ci 17h, waaye ñu ciy dalal ay gan, di ci ànd ak tamit tàggatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di waxtaane it gën a yaatal jataay yi nga xam ni jaar nañu ci kër gi diggante ci biir semaine bi yëpp, ñu ko ciy gën a yaatal incha Allahu taala. Mën ngeen ko am ci sunu support yi nga xamante ni mooy Facebook bi, moo xam YouTube bi la, wala www.asfiyahi.org. Bu ngeen ci dem rek di ngeen am émission incha Allahu taala. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
يا سيدي يا سيدي يا سيدي، من لي بمثلك متعة الأجفان. يا سيدي يا سيدي يا سيدي، من لي بمثلك للفؤاد العاني.